Abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activé cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngeen man di ko jot ca tàng-tàng ba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على سيد المرسلين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk jullit ñi bokk Yàlla, ñu ngi leen nuyu, di leen ziyaara, di leen baal àq, di leen ko baalu, di dellu si sunu téere bi Bughyatul Muslimin wa Kifayatul Waa'izin wal Mutta'izin. Te nag ñu ngi ci buntu boo xamante ne bi buntu bi daanaka daa gudd, dañ koy dagg ñaari ñaari leçon lañ koy def sobe Yàlla. Waaw, buntu bi nag li muy jàngale mooy xemmemloo gi ñuy xemmemloo jullit ñi nañu takk ay soxna. Waaw, nañu takk ay soxna, waaye nag góor ñi ñeme ñi la ñuy wax, waaye ñi nga xam ne nag moom daanaka dañoo préféré benn, nañ ci yem te jàpp si Yàlla. Mu nga noonu, ñi nga xamante ne bi ëppal nañu benn wala ñaar wala ñett, ñoom tamit ñu góorgóorlu jéem a maandu, ndax kat ñàkk maandu kat day indi musiba de. Moo tax qaala taala fi Yàlla tàmbale nag ñu jàngat li Yàlla nar a wax ak yonent bi. Qaala taala, Yàlla nee na: fa ankihu ma taaba lakum mina nisaa, yéen góor ñi takk leen ci jigéen ñi lu leen soob, lépp loo xamante ni daal dal na seen xel ci ngeen yor ko te mën ko, takk leen ci jigéen ñi ma taaba lakum, lépp loo xamante ni daal neex na leen ci jigéen ñi. Waaw, ñu ne ko ñaata? Mu ne mas naa, bu la neexee nga def ñaar, bu dee sa mën-mën ëpp na foofu, wa sulusa, wala nga def ñett, su ëppee foofu nga def rubaa, ñeent, nga xab nga xadd kaaba gi. Waaye nag condition bi mooy fa in xiftum alla taadilu fa waahidatan, su fekkee ne ragal ngeen du ngeen maandu ci diggante ñeent soxna yooyu wala ñaar yooyu wala ñett yooyu, fa waahidatan, yem leen ci benn, yem leen ci benn de. Waaw, te benn bi it nga rafetal sa nekkandoo ak moom. Su fekkee ne amuloo ko, jamono bi jéebéer di am jàmbu jigéen, aw maa malakat aymaanukum, wala li nga xam ne moo moom na ko seeni loxo ndijoor, maanaam say jéebéer, nga am ñaari jabar yore juróomi jéebéer di sëy ak ñoom, loolu boobu jamono amul jafe-jafe, amul benn muskila. Waaye comme amatul léegi nag, ñaar, ñett wala ñeent, boo ko mënul nag, boobu dul maandu, yemal ci benn. Suuratu Nisaa la ko Yàlla wax. Wa qaala taala, Yàlla waxaa na: wa ankihu alayaama minkum, na ngeen takk jigéen ñi nga xamante ne bi dañoo maanaam seeni waajur dañoo gaañu, maanaam alyatim yi ànd ak yéen, ngeen nekk ñoo ak ñoom, takk leen leen su ngeen leen bëggee. Wasaalihiina min ibaadikum, wala ngeen seet seen jaam yi nga xamante ne bi yu baax lañu, xam ngeen ne ñi ñu baax lañu, ngeen takkal leen ay soxna, soit nga may ko sa doom wala nga seet say mbokk may leen ko. Su loolu amul, wa imaikum, wala ñi nga xamante ne bi seeni jaam yu jigéen la, ngeen takk si ñooñu. In yakunu fuqara yughnikumullah, su fekkee da ngeen a ñàkk, Yàlla dina leen may, ngeen Yàlla dina leen may koom ngeen mun a takk ci gor ni yéen. Takk leen ci alyatim yi nga xam ne doonte duñu ay gor, takk leen ci. Su fekkee ne amu leen, su fekkee ne da ngeen a ñàkk, Yàlla dina leen joxi, su ko defee ngeen takk li ngeen bëgg a takk ci gor ni yéen. Min fadli, ci ngëneelam, wallahu waasiun alim, Yàlla nag ko yaatu wërsëg te xam ku ne xam te xam ku ne lu mu yellool. Sootu Nuur la ko wax. Wa qaala taala, Yàlla waxaat na: walaqad arsalnaa rusulan min qablik. Yow yonent bi, xam nga dañ ko doon xas naan ko yow da ngaa bëri ay soxna, ndax amoon na juróom-ñeent soxna. Mu ne leen, mu ne ko ne leen: walaqad arsalnaa rusulan min qablik, man Yàlla yónni woon na ay yonent yu la jiitu, wa ja'alnaa lahum azwaajan wa zurriyatan, ñoom ñëpp defaloon naa leen. Am na si ñu bëri amoon nañu ay soxna yu bëri, lu mel ne Suleymaan amoon na lu ëpp 100 jabar. Kon amoon nañu ñu fi jaaroon, amoon nañu ay jabar yu bëri, am na ñu amoon zurriyatan, ay doom. Ibrahima am na ay doom, Yahya am na ay doom, Yaqub am na ay doom, ñu bëri am nañu ay doom. Xanaa Yahya moo fi amul jabar, amu fi doom, ak Isa. Ñu des ñëpp am nañu ay jabar ak i doom. Kon buñ la xasee loolu, Suuratul Ra'd la ko wax. Wa qaala taala, Yàlla nee na: wa min ayaatihi an xalaqa lakum min anfusikum, bokk na ci kéemaanu Yàlla yi mu sàkk leen yéen, sàkkal leen ci seen bopp yéen, min anfusikum, mu jóge ci yéen, azwaajan, ay soxna. Ku ne xam na ne dégg na ni sunu maam Hawa, Yàlla mu ngi ko jëlee ci maam Aadama, Ci faaru ndi joor bi. Kon boobu bu loolu weesoo tamit, ñun ñoo ji julaat suñu jabar, ndax ku ne boo takkee jabar nga am doomi góor, am doomi jigéen, te doomi jigéen yooyu ci la ñuy dem ñun tamit ji weccante suñu biir, ñii di takk doomu ñi, ñii di takk suñu doomu ñi. Kon ñun ñooy juraat suñu jabar. Lu tax loolu? Li taskunu ilayha, ngir ngeen mën a dal ci ñoom. Boo takkee jabar nga mën a dal ci moom, maanaam nga mën a toog régler la nga bëgg a def ci biti, def ko ci biir. Wa jaala baynakum mawaddatan wa rahma, mu def sa digganteeg soxna bi nga takk mawaddatan, cofeel, ndaw see mooy bëgg, wa rahmatan ak yërmande, ku góor ki moo yërëm. Loolu la Yàlla def ci diggante bi. Ne Yàlla ne inna fi zalika la ayatan li qawmin yatafakkarun. Waaye bokk na ci kiimaanu Yàlla, ñi koy xam mooy ñi nga xam ne dañuy xalaat ci mbiru Yàlla. Yàlla mi sàkkee nii doomu aadama, sàkkalee ko nii ay jabar yuy génnaat ci moom, loolu ku am xel di xalaat rek moo ko mën a xalaat. Sourate Ruum la ko wax. Wa qaala taala, Yàlla waxaat na, aaya bi dafa gudd waaye borom téere dafay dagg rek. Mu ne falaa ta'duluhunna an yankihna azwaajuhunna. Bu fekkee jigéen, aaya bi da doon wax ni góor ak jigéen bu takkante woon, mooy comme li xew léegi rek, parents yi sëy ba xaw a am ñox-ñox, parents yi ne gannaaw daf la toroxal, gannaaw daf la bàyyi woon, ñoom ñu téye sëy bi ne dootul dellu. Yàlla mu ne déedéet, bu leen def noonu. Moo tax mu ne falaa ta'duluhunna, bu leen tere seen doom yooyu, an yankihna azwaajuhunna, seen jëkkër yi leen takkoon te ñu bëggante, izaa taraadaw, bu dee gërëmante nañu, baynahum seen diggante, bil ma'ruf, ci lu baax, bëgg nañ takkante waat dellu, ku ne bàyyi la mu jàppoon, bu leen leen tere ñu delluwaat ci seen jëkkër yooyu, ñu takkaat leen, ndax kat miinante nañu ba noppi. Soo boo bàyyi ji yow boo ko teree da ngay am bakkaar, te mun nañoo defaat leneen, te boobaa yéen a gàddu bakkaar bi. Suratu Baqara la. Wa qaala taala, Yàlla na waxaat na wala tankihul mushrikaati hatta yu'min. Yéen góor ñi, bu leen takk jigéen yu yéeféer yi di bokkaale Yàlla, bu leen leen takk hatta yu'min, ba ñu gëm. Su dul bu dul dañoo gëm, bu leen takk ñooñu. Wala amatun mu'minatun, ndax kat jéebéer bu jigéen bu jullite, xayru min mushrikatin, moo gën fuuf jigéenu bokkaalekat bu rafet te jekk lool. Wala wa ajabatkum, doonte yéem nañ leen ci wàllu taar, bu leen leen takk de. Waaye yéen tamit wala tunkihu al mushrikiina hatta yu'minu, yéen tamit bu leen nangu seeni doom yi jigéen yi mushrikuun yi, maanaam bokkaalekat yu góor yi, di leen takk. Bu leen nangu ñuy takk seen doom de, hatta yu'minu, ñoom tam ba ñu gëm. Na ngeen xam ne kat wala abdun mu'minun, jaam bu góor bu jullite, xayrun min mushrikin, moo gën fuuf bokkaalekatu Yàlla bu bari alal lool, bu ko may sa doom de. Wala wa ajabatkum, doonte yéem nañ leen ci wàllu am-am ak rafet ak taar, bu ko may sa doom de. Yàlla ne ulaayika day, gis nga bokkaalekat yi góor yeeg yu jigéen yi, ñële bu ñu mayee, bu ñu takk bokkaalekat yu jigéen ñi, ñii bu ñu mayee seen doom bokkaalekat yu góor, nde ulaayika ñii yad'uuna ila naari, dañuy woo nit ñi ci jëm ci safara. Waaye wallaahu Yàlla de yad'u di moom day woote ilal jannati, jëm ci aljanna. Kon bu leen mayee seen doom bu ngeen bëggee dem ci woote Yàlla boobu, aljanna boobu. Wa maxfiratun, Yàlla day woote it jëm ci njéggal, bi iznihi, lépp ci ndigalam la nag. Wa yubayyinu ayaati, Yàlla nee na damay feeñal samay kéemtaan, li naa si ñeel nit ñi, la allahum, ndax ñoom yatazakkaruna, ñu daldi ci waaroo. Kon bu kenn may sa doom yéeféer bu góor buy bokkaale, wala di may sa doom bu jigéen bokkaalekat bu jigéen, bu ko may sa doom bu góor. Mu ngoog, suratul Baqara la ko wax. Wa qaala rasulullah sallam, yonent bi nee na an nikaahu sunnati, nee na takk jabar day ci sama sunna la bokk. Waaye fa man raxiba an sunnati, képp ku bañ sama sunna, faqad raxiba an ni, moom de bañ na ma. Bañ sunna yonent bi nag mooy bañ a takk jabar te am ko te mën ko. Am nga ko, mën nga ko, waaw, am nga alal te mën nga takk jabar, mën nga am doom, nga bañ a takk, loolu yow bañ nga sunna yonent bi. Min ihyaa'i wa ghayri. Wa qaala sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi nee na lil mar'ati suturaani, ñeel jigéen de ñaari sutura rek la am, alqabru wa zawju, ba mu dee ñu suul ko wala mu am jëkkër rek. Bu dul loolu rek daram du rafet. Gis nga jigéen feek mu ngi dund amul jëkkër, dañ naan ah daa nekk ci boppam. Gis nga bu dundee tamit te melul ni mu war a mel, bu dee woon dem tëdd ci bàmmeel ba rek am jàmm. Kon nag jigéen ñaari sutura yooyu rek la am, bàmmeel ak jëkkër. Rawahu Tabraani moo solo. Wa qaala rasulullah sallallahu, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na yaa ma'shara shabaab, ee yéen xale yu góor yi, man istadaa minkumul baa, képp si yéen ku mën a takk soxna, falyatazawwaj, na takk de. Fa innahu aghaddu lil basar, loolu moo gën a mën a Tax nga mën a sajj say bët ba doo xool loo warta xool ci jigéen ñi. Wa axsanu lil farji, mooy gën, moo gën a tax it nga mën a sangewu sa bopp ba doo dem di foowi. Waaye léegi wa man lam yastati, képp ku ci yéen mënul takk jabar nag, soxna, fa alayhi bi saw, maa ngi koy digal nay woor, fa innahu wijaa'un, loolu moom mooy li koy musal. Booy woor, sa bànneex yu bëri day wàññeeku, su ko defee doo nekk fi rek mel ni sikket boobu ci biir gétt gi mu ngoog. Rawahu Buxaari wa Muslim ñoo solo xadis ak Tirmisi ak Abu Dawud ak Nasaa'i. Wal baa u, li mu ne baa ci arab mooy nikaa, mooy takk sëy, takk jabar rek. Wa nafaqatu zawji, ak nga jox ndaw si lu mu lekk ak lu mu naan. Kon xam naa dañuy taxaw foofu ba suba ñu àggale bunt bi. Sallallahu alayhi wa sallam.